Ok, ñu ngi ak sama yaay, ah, sama yaay bopp, muy Ajaratu Kiné Lam Mame Bamba. Ku ko xam-xam ne xaritu Omar Pène, xaritu Super Jamono la depuis jamonoy Boulevard. Ah maman, Omar Pène defoon un an yoo xam ne dafa demoon France toog fa, ñu dégg lu ne, ah, wax ji bëroon na trop si moom, mu ñëw tey di def retour. Yow lan ban yëg-yëg nga?
Waaye yëg-yëg bi ma am mooy yëg-yëg bi nga xam ne moom la sénégalais yëpp am ak melomaan yi. Dafa naan tey ku déglu di nga déglu musique bu wóor a wóor, di nga déglu musicien yu mën a way, di nga déglu ndaanaan yu mën a way. Te tey ku déglu Youssou, déglu leen, di nga xam ne tey daal fii daal mooy Sénégal. Kontaan naa ci Umar. Umar waykat la bu mag, c'est un mélomane. Mélomane yëpp kontaan nañu. C'est un grand musicien, un grand monsieur de la musique sénégalaise. Kon nag moom kenn mënu ko fay.
Et ma rappelé, ah, kii maire bi mooy intellectuel musicienne yi, jigéen ñi, moom mooy seen intellectuel. Maman, man maa ngi rappelé wu, ah, diapason 93 ans.
Waaw.
Way ba ngeen fa woyoon.
Waaw, mooy bii, mooy bii.
Tey maman.
Umaro, Umaro, déggal góoru Banna Njaay, Umaro.
Maman, jërëjëf.
Nay yëngu waay, nay yëngu.